Seen jaaxle jeex na, yéen ñi bëgg a jàng alquran wala xasida, xam-xamu diine ak yu demee noonu. Baytul Murtada agsi na. Ak Baytul Murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëggee. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a mën a lire arabe, alquran wala xasida, Baytul Murtada agsi na, indi ci ak jàppandal gu am solo. Ak Baytul Murtada dalay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci alquran ak xasida wala xam. Nee naa la nga mën a lire lire gu mucc ayib ak jàngum alquran mu sell ak xam-xam bu rafet. Nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca daara sax dem di jàngi weesu na leen, ndax jàng du wees waaye dem jàngi mën naa tax Baytul Murtada ñëw di la jàngal cours en ligne, nga toog fi nga bëgg a toog, toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt, lépp loo ci bëgg a xam ak loo ci bëgg man nga man ko, insha Allah. Kon gars yi, mën ngeen a jokkoo ak Baytul Murtada ci numéro moo di 76 667 33 56. Ak Baytul Murtada, jàng du wees.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.
Julli yooyu nga xam ne nit ki dana faatu ba noppi di ko defaat ci biir bàmmeelam, nee na loolu bëgg na ko gën a leer. Nee na it kii mu ngi tudd Mourtala Amar, nee na moom li muy laaj mooy ñaari mujaddid danañ fekkante ci benn jamono wala déet, ñoom ñaari mujaddid. Waaw, loolu lay laaj. Kii Amadou Samb nee moom li muy laaj ndax képp koo xam ne nekk nga cheikhul murabbi itam di nga mën a nekk cheikhul muraqi, kuy tarbiya itam da nga mën a yóbbu nit ci Yàlla, ndax da nga nit dina mën a boole ñaar yëpp. Ak it lan mooy différence, maanaam lan moo teqale diggante cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi, ak kenn ku ci nekk lan lay xàmmee ak sa morom. Kii Modou Mbacke si nee na ndax gannaaw bu mu nuyoo sëriñ Sam, nee na ndax tarbiya bi sëriñ Touba doon tarbiya ay taalibeem amoon na lu jiitu sëriñ Touba wala déet, ndax yoonu tarbiya wi muy doxal ndax amoon na fi ñu ko doon doxal wala déet. Kii mu ngi tudd kooku kan la, sëriñ Cheikh Amar wala ndax.
Qui bien perdre ce temps à ce moment-là, or ils ne comprennent pas, peut-être lui et ceux qui sont dans les mêmes conditions que lui me suivront. Nous pensons que c'est un peu inutile et puis c'est perdre du temps par rapport aux autres. Donc je l'invite à venir là où je suis, on reprendra toutes ces questions, ce qui m'a été demandé. Je pense que c'est très sage. Question bi ci topp mooy lan? Continuer kon si da nga may wax rek mais kii. Dama ne Cheikh Ahmadou Bamba, yéen a ngi may dégg, kii dafay laaj loo xam ne kenn du ko ko wax ci àdduna, mooy sëñ Touba fan la maqaamam toll ci diggante maqaamu gaa yi Yàlla yi. Man nag mën naa laa tontoo ni nga xam ne noonu la waxal bopp, ni mu tuddee bopp mooy Abdullahi. Abdullahi la sëñ Touba tànn. Gis ngeen ne même yonente yi ñi ci suñu borom tagg, Abdullahi leen wax ni'mal abdu, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la gënoon a sopp ci tur yëpp. Sëñ Touba moom la tànn. Abdullahi nag lu yaatu la, maqaama la boo xam ne kenn mënu koo génn. Sëñ Touba mu nga fa. Li ci des wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, alquran la suñu borom ko def. Suñu borom dafay bind loo xam ne doomu aadama yi ci des xamuñu ko. Pour nag nga mën a sujet diw ne diw sàngam ci martaba sàngam la toll, fokk nga weesu martaba boobu, ndax dañuy wax ne gaa yi Yàlla yi dañoo yenu seeni ndab, ub nañ ko wala ubuñu ko, ku leen sutul ba mën leen a njoolu xool li ci seen ndab, du ne nangam fii béréb sàngam la toll, nangam a nekk ci ndabam, nangam a nekk ci ndabam. Kon nag nit mbindeef mu taxaw fii ne la sëñ Tuubaa fi béréb sàngam la toll, wuute nag man xalaat, man ñemewu ma ko, du ma ko wax ndax xaw ma ko. Sëñ Tuubaa buñ nee nit bala nga ko mën a sujet da nga koy féete kaw, yaakaar naa ne yonent bee ko mën a sujet.
Mu ne xidma lu ci sëñ bi jublu.
Xidma li ko sëñ bi wax bare na, ndax xidma am na xidmaam boo xam ne dafay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu koy liggéeyale. Xam ngeen ne suñu borom moo ko tànn bi nga xamee ne seet na xol yépp, xolam gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleele ko liggéeyal yonent bi ba tax mu nekk ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonent bi ñëpp. Xam ngeen ne saaba yi am na si ñu ko daan tagg, mais waaye nee na mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman loo fadlun yadum wasaanani fil qidami. Kon Suñu borom tànn na ko muy ci ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonent bi, comme ni mu ko waxee. Wax na wa fi madhihi jaawaztu Kaaban wa Hassana, ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na romb na ku ñuy wax Hassan ibnu Sabit, ci saaba yi la woon, ak ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, ko ñu mu ne weesu leen. Léegi nag xidma bu ñu ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa mi ngi koy liggéeyal ci baatin ak ci saahir, mi ngi koy liggéeyal ci saahir ci tagg, mi ngi koy liggéeyal ci baatin loo xam ne lott nañ ci xam ko wala di ko wax. Gannaaw baatu xidma ci boppam mu ngi tekki liggéeyal. Liggéeyal maanaam bi muy am mu ngi revêtir, maanaam mu ngi aju ci contexte bi, ki ñuy liggéeyal ak ki koy liggéeyal, ci la sens bi aju. Kon nag xidma mën naa am junni sens ci kem ki nga xam ne mooy def xidma bi ak ki mu koy jëmale ci moom. Wax naa la ne bu dee Sëriñ Tuubaa ci yonent bi tagg ko mooy liggéey bi ci baatin, ci saayir liggéey bi ci baatin mënuñu koo xam. Bu fekkee ne nag taalibe buy liggéeyal sëriñam la, junni forme liggéey am na. Mën na nekk ci toolam di bay, mën na nekk di ko wàcceel ay kaamil, jóge na fi mu di ko wàcceel ay kaamil, di ko jox addiye, di ziyaare bérébam, di ko bale, di ko cuuraay, di ko wis li ko lañ fonk képp koo xam ne aju nga ci moom, wala képp koo xam ne askanu nga ci moom, wala képp koo xam ne daraam nga, teg ko ci place bi nga xam ne moom la dañ ne wala du cheikhi ka cheikhi, naka noonu zawjatu cheikhi ka cheikhi, lépp cheikhi ka cheikh la. Képp ki nga li doy ki aji liggéey ji moo di na yéeneem doy, innamal a'maalu binniyaat. Bu yéeneem sellee, mu namm ci jëmmi Yàlla, xam ne kii wasilaam la digganteem ak boromam, kon war na ko fonk, ndax lu dox diggante nit ak Yàlla, li toll ne Yàlla lu cay àggale nit fa mu yem, mënee su ko jox daraja ju ca àgg. Wax naa ne mënuñoo jox xàqam sëriñ bi. Kenn ku mu mën doon nag nga xam ne dafa dox sa diggante ak sëñ bi, moo xam doomam la wala sëñ wala nangamam la wala ku mu booleeg yow la, yaa ngi ko war a gisee ni nga war a gisee sëriñ bi. Waruloo ko xoolee ci bët yi nga xam ne waxam war nga caa teg dara, wala nga di ko dingat, wala nga ko examiner, wala nga di ko critiquer. War nga ko sa xol nangu léppam. Sëñ bi dafa wax ne ko kun yede la de cheikh ka maytin wudaa bayna yaday ghasilihi tantafia. Soo nekkee ci kanamu sëriñ bi, ni nga xam ne néew bu ñu tëral ci kanam ki koy sang mu di ko walbati nam ko soobee, boo ko defee da nga jëriñu.
Maanaam tamkiin.
Maanaam tamkiin moo ci topp. Tamkiin dana naqaree misaal, ndax faaw nit ki initié, maanaam nit ki xam aslëf ci tasawuf. Mën nañoo wax rek wax joo xam ne xëy na da ngeen ci mën a am tuuti idée, waaye jaar-jaaru gaa yi Yàlla yi ñi li tàmbali moo di suluk salik, mooy sóobu yoon bi. Sóobu yoon moo di nit ki nga xam ne seet na ba xam ne suñu borom tabaraka wa taala neenalul dara, ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan. Doomu aadama bi am na juróomi jaar-jaar yoo xam ne dana ca jaar gannaaw bu ruuxam rotee, te jaar-jaar yooyu bu ci tolloo dootu tal dara, dana fàtte képp ku Yàlla bindoon, ba moom ci boppam sax dana defe ne moom rek la Yàlla bindoon, ndax toppatoo bu ñu koy toppatoo, enquête bu ñu koy enquête ak contrôlé bu ñu koy contrôlé. Mu seet loolu, xam mbugalu bàmmeel ak traayu bàmmeel la cay muccal nit na mu jafee, xool génn ko ruu, xool jéggi siraat, xool taxawaay saa keroog bis boobu nga xam ne yonent yëpp dañ naan nafsi nafsi, kama ni sëñ bi waxee ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun, dafa ne yawma alqiyamati taati rusulu qatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima, yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna, yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Mu ni keroog yawmal xiyaam yonent yëpp ak yeneen mbindeef yëpp daañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi amee njàqare xol boo xam ne bii da ngaa yaakaar mu faju ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne moom rek mooy ki nga xam ne daf naan suñu borom yërëmal sama xeet bi. Yooyu yëpp nga xalaat ko, xam ne lott nga ci, nga ne naa seeti ku ma ci tane, koo xam ne dana mën a jaarale yoon woo xam ne bu keroogee du ma jàq, du ma jaaxle, te bu keroogee danaa mucc, danaa mucc ci bu ñuy génneeg ruu méttiwaay gi muy métti, nga xam ne ni ko yonent bi misaalee mel ne junniy jaasi yu dalandoo, benn bu ci nekk métti itam nga yëg ko na nga ko waree yëg, ni ko Kaab waxee mel ne caro garab boo xam ne dafa fees dell ki dëkk, mu nekk ci sa biir ba nekk ci sa bépp cër, sa biir yuur gi, sa bët yi, sa nopp yi, sa biir bi, sa siddit yi, sa xol bi, sa res bi, sa yëpp nekk ci, ba ci sa yeel yi, sa yax yi dugg fépp, ba nga xam ne bu ci nekk jàpp na place am ba lonku ponkal mu gën a am doole bif ko mu génnandoo, càmpoor yi topp ci, nga xam ne moo gën a metti loolu. Nga xalaat loolu ak ni muy yàggee ak bis ba muy génne, nga seet bis yowmal xiyaam boo demee, boo njëkkee dugg ci bàmmeel bar sax ci boppam, nan nga fay dundee ak nan nga fay nekkee ba keroog saa di taxaw, nga xam ne wextanu dee ci boppam bi nga xamee ne Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal néew yi, am benn waay bu koy di nga ne ko ñii ngay dekkal ba ñu dee dafa yàggul, ñëwal ma woon la waa joo xam ne ba mu dee léegi naa ngi mi junni at la, boo ko dekkalee ma xam ne yaa mën ci àdduna. Ba mu dikkee woon ko bàmmeelu doomu yonte Yàlla Noox ji wax Saam, ba mu ko ne ko dekkalal kii ma xam ne nag yaa fi mën, ba mu ne ko qum bi isnillahi, jugal ci ndigalal Yàlla. Ba mu ne bërët bàmmeel bi xar, mu jóg taxaw, dafa bejjaaw. Mu ne ko lu tax nga bejjaaw te ba ngay dee xalel bu ndaw woon? Mu ne dama dégg sa woote bi, ma defe ne saa taxaw, ma tiit ba bejjaaw. Mu ne ko ne waaw, dee na mu mel, ndax yow ku ragaloon dee nga? Mu ne dee daal ni mu mel, Gis nga ba ma tëddee feeg léegi ñaata at la? Ñu ne ko 1000 at ak nangam ak nangam. Mu ne seede leen ne booba ba léegi wextanu dee dajagul ci man. Nga xam ne yonent Yàlla Moussa ni mu ragale woon dee ba ñaan suñu borom fan bu gudd, mu may ko na nga fekk yëkku kuy nga fab sa ñaari loxo teg ko ci digg gannaaw gi ba jañax ko ba ca cal geen ba, bépp karaw boo xam ne sa loxo laal na ko wala mu yëkkati ko danaa la ko may ci at. Loolu doyu ko, mu ragal dee, ragal dee, ragal dee ba nga xam ne malaayika yi biñ koy rey dafa leen a, bi ñuy jël si room dafa leen a talaata ñu daw. Bi nga xamee ne jot nañu digal ak suñu borom ba suñu borom yar ko, bi mu dikkee bi ñu fabee room bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi dañ ko nax ba mu dugg. Bi nga xamee ne gannaaw gi ñi toppoon ci moom gis nañ ko ci baatin, bi ñu ko laajee nan la deemel, mu ne mi ngi ka shaatin tuslaqu wa hiya hayyatun, mu ngi mel ne gàtt bu ñuy fees muy dund, noonu la deemete. Loolu yëpp nga xalaat ko, sa bopp doyetu la, nga amum tiit, amum jaaxle, bàyyi àdduna, soobu nag yoonu Yàlla, jox sa bopp Yàlla, mel ne soldat boo xam ne dafa dugg ci armée bi engagé. Loolu mooy salik, mooy murid, noonu la meloo murid di mel, murid sadiq. Nga dugg ci nag bi nga xamee ne nag yow nekk nga kooku, nga xam ne yow bàyyi nga lépp, wax nga ne bàyyi nga àdduna, jëfe nga aaya ji suñu borom ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Digression yi bari na ba nga xam ne fàtte naa sax question bi nan la waxati, jéggal ma, nan la waxee ne tamkiin am. Kooku mooy salik, mooy ki soog a sóobu yoon wi. Yoon wi nag dina ci sóobu, ñii daañu ko dox ba seen dund jeex duñu àgg, duñu xaajale. Ñii daañu ko dox ci 30 at, ñii daañu ko dox ci 40 at, ñii dox ko ci 20 at, ñii dox ko ci 10 at, ñii dox ko ci 5 at, ba ñii dox ko ci 2 at. Da ngeen xam ne ku ñuy wax Rabiatul Adawiya, biñ koy jaay ca marché ba mu nekk jaam bu jigéen, ba ñu jënd ko mu sóobu yoonu tasawuf, at ma dellu siwul ñaari yoon, adduna bépp di ko ziyaare, nga xam ne am na tamkiin, àgg na ci suñu borom. Naka noonu Ibrahima ibnu Adham nga xam ne dafa nekkoon ku bokk ci buur yi, naka noonu Fudayl ibnu Iyaad nga xam ne bandi la woon, coupeur de route, daf daan dog jaar ci dog yoon yi di addu kalpe, waxtu mu tuubee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñii 3 at la ñu def daal di àgg ci Yàlla, ñii 2 at, ñii 8 at, ñii 10 at. Cheikh Abou Yazid al-Bustami fokkee sax bu fekkee dinaa ko fi lim du jeex mukk tey. Cheikh Ahmadou Bamba nee na tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti. Mi nga xam ne suñu borom daf koo taxañal yoon wi, nee na man waxtu woo xamee ne maa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne suñu borom daf ma koo jagleel, defal ma ci lu mu defalul keneen, waxtu wu ma koy tagg damay taxañ yoonu gaa yu baax yi, yoon wi ñu jaar man dama koy jaar ci diir bu gàtt gàtt gàtt, te suñu borom fajal na ma sama aaju yëpp yi nga xam ne danaa ko aaju woo ci yoon wi ba àgg ci sama borom, ba àgg ci fanaaw. Léegi tamkiin nii la demee. Dañu wax ne ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin, ñett yooyu la. Ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf, dafa neex, ni nga xamee ne safara dafa tàng, ñu wax la meloy suukar, meloy safara ak meloy lépp lu mu doon, wax la melow géej gi ni mu mel, te waaye mosuloo ci gis lenn, nga xam kooku mooy ilmul yaqin. Xam nga ko ba wóolu nga ko, ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko, xam nga ne xam na ko, xam nga gën a mat, te li mu wax dara du ci deñ. Kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin. Nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin, mooy nga dem ba tiim safara wi, teg ci sa loxo mu lakk la, nga xool ni mu leere ak ni muy leere béréb bi, nga def ci dara mu tàkkal ko. Naka noonu itam nga dem ci géej gi, tànk ci ndox mi, mos ko, xam li mu saf, nga dugg ci ba génn, noonu nga ko xamee, nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko koo wax rek te àggu ci, nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin, yaa ngi ci kon yow aynul yaqin. Xaqul yaqin di ki nga xam ne dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi, safara wi féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor, féete ko gannaaw, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, gisatul dara lu dul safara, mel ne bi ñu ko sànnee ci géej gi gisatul lu dul ndox, ndox ko féete ci wet gu nekk, xamatul lu dul ndox, luñ ko laaj buñ ko ne na nga tudd mu ne ndox, buñ ko ne ci loo nekk mu ne ndox, yaay kan mu ne maay ndox, lépp nga xam ne xelam dem na ndox rek a fi nekk. Ki nga xam ne àgg na foofu ci Yàlla mooy ki nekk ci fanaawu. Fanaawu nag boo ca nekkee nga xam ne xamatoo dara, boo ca yàggee ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba miin ko, ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk, nga xam ne dootu la tee waxtaan, dootu la tee lekk, dootu la naan tee naan, dootu la tax a tee gëmmentu, dootu la yàqal dara, nga xam ne tàmm, ndax tàmm gi nga ko tàmm, yaa toll ci tamkiin. Nga xam ne boo nekkee ci tamkiin léegi weesu nga haybatu ak lums, dootoo ko defati, nga xam ne wees nga xaal, ndax nekkatoo ci talwiin, yaa ngi ci tamkiin. Talwiin ak tamkiin, talwiin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jottaliku di la jox seeni melo, nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka melo Yàlla la, loo ne amal mu am, loo ne defal nii mu def, koo jaxañ pour mu alku mu alku, koo bëgg aajoom faju mu aju, ba waaye léeg-léeg ba nga génn ca dikkat yi melo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak sa ragal Yàlla gi, waaye yeneen yi ci lépp xaal boobu dafay tàqalikoo ak yow ba nga xam ne dootoo xamante dara ci mbirum suñu borom. Nga dem beneen bis mu walbatiku beneen xaal dikkal la, ba ci ni xaal maqaamaatul yaqin ak yeneen xaal yépp noonu lay demee. Boo demee nag ba weesu xaal, xaal dootu la dikkal, ni nga mel noonu ngay mel, nga xam ne yaa ngi tàmm nekk bi ngay nekk ca pays ba, ba mu xam ne yaa ngi mel ni ni ngay nekk ci sa kër, comme ni ma waxoon, loolu mooy tamkin ci gàttal, noonu laa la ci mën a wax.
Am beneen mu set dana am gannaaw sëñ, beneen mu set dana ñëw gannaaw sëñ Tuubaa.
Ndax gannaaw sëñ Tuuba mujaddid dina ñëw, loolu itam laaj nga ma loo xam ne Yàlla rek ko xam, ndax ëllëg moom ëllëg Yàlla, ëllëg moom ëllëg Yàlla, Yàllaa xam la muy defi ëllëg. Lenn nag rek mën nañ ko waat, sëñ Tuuba gannaaw ne ilay yaqaadallahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkini, li ko Yàlla defal moom, moom wax na ne mësu leen am mbindeef mësu koo am, meneen dootu ko am, loolu moom moo lu leer. Waaye nag la Yàlla def ëllëg, ndax dana sàkk xutbul xawsu, ndax dana sàkk fard, ndax fard ci boppam Li xutbul xawsi di kawe kawe, fardoo ko ëpp doole, ndax wilaaya fi ci xutbul xawsi toll mooy fi xol toll ci jëmm. Xam nga ne xol bopp ko féete kaw, ndax xutbul xawsi ci boppam li muy amee sañ-sañ, baat bi la amee ak sañ-sañ bi. Waaye fard mooy ki nga xam ne suñu borom daf koo def ngir boppam rek, nga xam ne yahimu fi jalaalillaahi, nga xam ne day fii ci màggug Yàlla gi, xamul dara lu dul Yàlla, xamul malaaka, xamul yonent, xamul waliyu, xamul xutbul xawsu, xamul dara lu dul Yàlla. Nga xam ne day naan ci leeri Yàlla, di mar ci leeri Yàlla, di lekk ci leeri Yàlla, di ci gindiku, lépp lu muy def ci leeri Yàlla la koy def. Al afraadu min al bashari moog al aaluuna min al malaikati ñoo yem, xamuñu xutbul xaws, xamuñu dara. Al aaluuna min al malaikati mooy malaayika yi gën a kawe, nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci Aadama. Moo tax ñu ne Iblis: ah, astakbarta am kunta min al aalina, da ngaa rëy rëylu wala da ngaa defe ne ci aaluuna yi nga bokk. Aaluuna yooyu nag, bashar yi nga xam ne ñoom la ñu xeetool ci mbindeef yi, dañuy nit ñoo xam ne dañoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dootuñu mën a nekk yonent, waaye dañuy amee maqaamam yonent. Loolu nag bu fekkee ne nit mën na ko, Yàlla waxtu ko soobee la koy def, waxtu soobee xas, waxtu soobee badal. Daa ulama yi rek d'accord nañ ci moom, ahlul haqiqa, ne abdaal yi juróom-ñaar la ñu doon te du manqué mukk seen lim. Lim nañu ci xeeti wàll yi ñoo xam ne duñu manqué, waxtu wu nekk dañuy am. Waxtu wu xutbul xaw bi fi jógee, kenn ci abdaal yi la ñuy fab mu remplacé ko, abdaal yi ñu fab ci awtaat yi, awtaat yi ñu fab ci abdaal yi remplacé, awtaat yi ñu bokk ci nuqabaawu fab remplacé ko ba ñuy àgg, nga xam ne lim bi du manqué mukk. Ni ma waxoon sànq ne nit ñi daañu dem ba ci seenu bon ak seenu sàggan ak seenu jublu àdduna, dootu ñeewoo xam leen, lim bi du manqué, waaye daañu leen umpale ba duñu leen xam. Yooyu mooy li nga xam ne ulama yi d'accord nañ ci ba wax nañ ko ak ahlul haqiqa. Moom lu am la loo xam ne ku nekk mën ngaa dogu ci ne du képp ku gëm haqiqa wala nga gëm ñooñ haqiqa, da nga saxal ne lii moom lu am la, du mën a ñàkk. Amaa nag mujaddid dana ñëwati wala du ñëwati, ulama yi saxaluñ ci dara. Nee ñu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi waxoon na ne ci bépp 100 at buy tàmbali, suñu borom dana yebal kuy beesal mbiri diine ji. Xamuñu nag fu muy jóge, xamuñu kan lay doon, xamuñu nan lay beesale. Loolu rek moom lañ ci mën a wax ci gàttal ci julli ci bàmmeel. Xam ngeen ne maqaam mu kawe kawe la, waaye xam ngeen ne ruux ci boppam lu ama am doole la. Nit ki bu fi jógee, xam ngeen ne ruux, wax naa lu war a man ñetti yoon ci conférence ne ruux rapport am ak yaram am nañ juróomi rapport. Xam ngeen ne ruux mooy dundal yaram, du nekk lu nécessaire, lu mun la ñàkk la. Ruux na jege yaram, mën na koo sori, mën na koo jege, mën na koo féete fii, mën na demee nii, mën na demee nii. Misaal nañu lu bari ci lu xam ngeen ne ruu ñaa ruu alxayawaan yi taxul may wax, ruu al maanaam al aadami yu moom lay wax, maanaam waxuma souffle vital bu nga xam ne dañuy wax ne dégg nga coole la joo xam ne mooy dundal, waaye esprit li ñuy wax maanaam ruuxul aadami xali, ñu ne ruux am na ñett juróomi rapport digganteem ak nit ki, ndax nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam, xam ngeen ne du dund lii nit ñi dund, du nekk ci milieu yi nit ñi nekk, beneen façon dundin woo xam ne Yàlla ci Yàlla boroom ci boppam moo ko xam, ndax ci loolu mu ngi aju ci rapport ba nga xam ne moom la ruu, maanaam diggaale gi ruu gi diggaale ak yaram wi. Waaye bu juddoo ñëw ci àdduna, mu mel ne nit ñi, mu ngi dund dunduk àdduna gi, boo waxee mu dégg ko, loo ko won mu gis ko, bu xiifee lekk, bu maree naan, bu amee soxla jóg dem, feek laggiwul melo melo woowu nga xam ne day feebar di wér ak yooyu yëpp, nga xam ne beneen rapport diggante ruu ak yaram la. Bu ca jógee ba dee dem barsax, ba dee dem barsax, beneen rapport nga xam ne ci misaal su ruu ga nekkoon, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ruu yi way texe yi ñi ngi ci joqi ay picc yu wert yuy far ca àjjana. Bu nekkee foofa itam, mu ci nit ki nekk ci bàmmeel bi ñu suul ko, mu mel ne seen diggante am na ittisaal, jokk boo xam ne dafa mel ne ci misaal suuf fiil jàppoon ca ruuga fa mu nekk, jàpp ci bàmmeel bi ba nga xam ne lu muy yëg, muy mbugal, muy xéewal, lu muy yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëgee. Donte bàmmeel bi nit ki ràpp na ba dóoma fi nekk wala suufas kese wala yaxi kese itam, du tee mi ngi yëg la nga xam ne mu ngi koy ruugaa ngi koy yëg, waaye mi ngi koy yëgee fi nga xam ne fi la bàmmeel bi nekk ba keroog saa taxaw. Rapport boobu changé, ruu amati beneen diggaale ak yaram, yaram dundaat melati na meloon ba raw na meloon bi dund ci àdduna. Nga xam ne alxayaatul gannaaw alxayaatul barzaxi, alxayaatul uxrawiya bu ñëwee moo gën a yéeme, gën a mat, gën a dëgër, gën a sotti alxayaatu dunya gi mu doon dund ci àdduna. Bu keroogee nag ci yooyu loolu la ñuy àttee jaam yi, ci rapport boobu lay duggee àjjana, ci lay duggee safara, ci lay mën a dékkoo xéewal gu màgg googu, ci lay mën a dékkoo itam mbugal mu tiis moomu. Ci loolu laa doon a ci laaj bi. Roo gi wax nañ ne barsax ni mu bindoo dafa mel ne peñi suukar, na nga gën a jëmee kaw cat li gën a sew, na mu gën a jëmee suuf mu yaatu. Gépp roo gu wat gu rot, maanaam ku dee, am na fu muy takk, am na place am ca barsax. La muy jëfee ca barsax ba ràññante, maanaam nekk gam nekk ca barsax, maanaam contradiction weddantewul ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ci zahir, ci maanaam ci ne muy nekk ci rokku picc moomu nga xam ne dafa wert di far ci diri àjjana yi. Léegi ruu googu bu fekkee ne ci kattanam ak ci xam yàllaam, xam gi mu xam Yàlla, nga xam ne Bëgg gi mu bëgg Yàlla mënu la muñ mukk toog diir bu toll ne ba saa di taxaw te jaamul Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla ga muy jaamu dara yëbalu ko ci, du caagi ne yoon buñ ko teg nga xam ne bu deful li am bàkkaar wala yoon bu muy topp wala di màggal Yàlla wala dara. Tabi ala ci moom nga xam ne ñàkk koo mën a ñàkk koo tëll, ni nga xam ne boo xiifee bu yàggee rek day mujj nga fexe ba lekk ak noo mën a lekkee wala nga dee. Nga xam ne ruu boobu ci cofeel gi mu am ci Yàlla mooy jëf-jëf joo xam ne mooy jaamu, jaamu lañ ko tudde. Kooka dafay àgg ci dayo boo xam ne dootu mën a toog mukk ne mu ngi fii ci barsàq des fi Yàlla nekkatul di ko jaamu. Ndax daañu wax sax am na sax wàllu bu ne bu demoon àjjana di fa jaamu suñu borom, bu nekkul loo xam ne lii lu mu tey la, day melo woo xam ne suñu borom daf ko mel, kattan la gu mu am ak maanaam kenn mënul wax ne diggante Yàlla ak mbindeef am na parenté, waaye diggante ak al malawul ala ak xadra ba dafa am parenté boo xam ne du ko fàtte mukk te day des ci moom nu mu gën a matee mu gën koo yëg. Loolu moo tax muy jaamu suñu borom.
براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي.
Boole sax ñett yëpp ni ma waxoon. Waaw, mujaddid dana boole ñett yëpp. Gis ngeen ne Sëñ Tuubaa bind na lu bari ci xamle sharia. Gis ngeen ne itam amoon na yeneen façon enseignement yu bari. Bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee Njaareem ba am jotu toog, nga xam ne suñu boroom def na roo yi texe yépp sopp ko, sopp goo xam ne buñ ko gisee dootuñu ànd ak seen sago, du mën a muñ. Ñu bari ba nga xam ne dafa mujj obligé wut ay kiiraay, ay barrière, ay sàkket, xam ne volontaire lay ubbi, moom lay recevoir nit ñi. Nga xam ne dañuy rang, ñaar ñooy passé, bu nuyoo ñaar ñooñu jàll, ñooñu jàll, ñeneen ñaar ñëw. Nit ñi raj-raj loo xër ci moom, di daanu ci kawam, di ko gaañ te duñ ko tey ngir xër, ba mu toxal jàkk ji indi ko fi jege dëkkuwaayam, dem ba wut yoon woo xam ne day jaar ci kiiraay yi duñ ko gis ba muy dugg sa jàkka ja. Bu duggee fi muy kàbbare taxaw, nga xam ne kii grillage bu woyof bi rek mooy tax ñu di ko gis. Jóge ca nit ñi mayuñu ko jàmm, teyuñu ko ba waxtu woo xam ne dafa bëgg di doxantu, ñu wutal ko ci li wër kër gi yoon woo xam ne ci lay jaar, barrière boobu dox digganteem ak nit ñi, waaye du tee fu mu toll rek mbooloo maa ngi fi toll di ko xool, di ko tokkamtiku. Waaye bépp waxtu woo xamee ne muy ci palanteer yi mu daawoon ubbi, dem na ba nga xam ne dafa war a jàngale, ñu daal di soril nit ñi, ñu dellu gannaaw, mu daal di tàmbali tomb bi yooyu mu doon tomb ak rëdd yi, ay xikam yoo xam ne sell sell, maanaam daxub li nga xam ne moo ñëw ci Alquran ak hadis yu ndigal mbindeef yi, moom lay dugal ci forme boo xam ne ni mu koy waxee day yomba takk, te nit ki daf koy mën a jëriñoo, day des ci xelam, mu di leen ci waar, di leen yee. Léeg-léeg mu dog ko dem bind xasida dellu si ñi nga xam ne la ko sëñ Amadou Lamine Diop Dagana waxee, wala mu dem ci geneen wet goo xam ne ñeneen i mbindeef, moo xam ay jigéen lañ wala ñeneen ñoo xam ne ñoom it aajo woo nañu loolu, te digganteem ak boromam, suñu borom chargé na ko loolu, mu war a dem ñoom it jaaral leen ci yoon, yee leen, digal leen, tere leen, ñaanal leen, dellu si. Xam ne waxtu woo xamee ne itam mu ngi toll ci di doxantu, barrière bi dox digganteem ak nit ñi, ñu topp ci moom, léeg-léeg mu wëlbatiku digal leen, tere leen, wala mu jàngal leen, wala mu ñaanal leen, fu mu toll di tere Alquran, di tere waxtaan yi nga xam ne maanaam woy yi nga xam ne moom la tagg yonent bi sallallahu taala wa sallam. Lan moo doon? Waaw, kon mu ne ci misaal tarbiya, taalim, bind na lim bind bàyyi fi ak lim tàmbale woon bi mu tolloo ci di jàngale. Tarqiya moom fu mu toll moom la mas di def. Gis nga tarqiya bi, misaali taalim yooyu ma wax, jàngalin yooyu mu def ci tomb yi ak rëdd yi, nga xam ne ay xikam la ci génne yoo xam ne day dajale njëriñi sharia ci jóge ci Alquran ak hadis, moom la daan tarqiya. Waaye kenn ku nekk ak tarqiya, façon tarqiya ba mu lay def. Ni ma waxee ne médecin bi bu malade yu bari dajee ci moom, kenn ku nekk mën nga wuute sa jàngoro, mën na bokk ak sa borom, waaye ngeen am yu ngeen wuute tax seenu faj wuute. Noonu itam da tarqiya, koo xam ne kii borom xaqiqa dëgg la, façon tarqiya yu dul jeex la ko suñu borom di jox, moom lay amee. Tarbiya bi itam xam ngeen ko, ñi yóbbu ci daara yi di leen xiifloo, di leen marloo, nga mën nañ ne forme yooyu yëpp daje na ci moom. Naka noonu da nga gis koo xam ne seexu taalim rek la, waxoon nañu charte seexu taalim, moom na am xam-xam bu wér a wér bu leer boo xam ne day tegu ci alal kitaab wa sunnati, maanaam Alquran ak hadis, na am lamiñ wu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko nattable, na am mandute goo xam ne itam ak farlu goo xam ne waxtu woo àggee ci lu mu xamul wala nga laaj ko, bu xamee ka ko xam dana la ko tegtal te du ci rëy, dana la demal diw nangam. Naka noonu seexu tarbiya bi nga xam ne gannaaw bu mu xamee xam-xam boobu ba noppi itam war na xam maanaam jamono ak xew-xewi jamono ak Yëngu-yënguy jamono ak yàqu-yàqu jamono, ak bu ci nekk fa mu jógee ak fa mu jëm, ak na muy yàq, ak na mu koy dékkoo, ak nan lay aare nit ñi, ak yan pratique lay digal nit ñi ba loola le ñu mucc ca, ak nan la ñuy jëfandikoo ba pour watandiko yooyu. Xam itam yeneen xawaadis yi nga xam ne mu ngi aju ci biddiw asamaan yi, biddiw bu war a fenk, biddiw boo xam ne toll na ci saa sàngam, la muy sos ci suuf mu xam ko, ak na muy def ci taba yi tibaa ay nit ñi, maanaam ci seeni tempérament, seeni misaaj, mu xam ko, xam la cay jëriñ, xam itam pratique yi nga xam ne moom la ñu war a ëppal ci seeni jaamu Yàlla. Loolu lépp mu xam ko, bokk na ci charte cheikhu tarbiya. Cheikhu tarqiya moom, waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla, xam ne ak gisam rek daf lay fàttali Yàlla, toog ak moom daf lay xamal Yàlla, dafay lay fóot di la yëkk ci, di la yéege ci Yàlla. Xam ndax sëñ bi wax na ci kii ne Muhammad ibn Wasi moomu am na ci mutasawifoon yoo xam ne buñ masaan jaamu Yàlla ba sonn, xam nga ne ruuxu doomu aadama day sonn, yaramam day sonn, bu ñu bëggee dàggewaat seen bopp dañuy dem rek xool Muhammad ibn Wasi ci melaw ko Yàlla bindee ak farlu gi, dañuy dal di sawaraat ba jëfati ay weer yoo xam ne dañuy beesaat. Naka noonu kooku noonu la seexu tarqiya di mel, dafa lay yéege, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam faw seexu tarqiya war na ko donn ci la mu kem lu mu mën a jubalee ñi topp ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masoon wax bi nga xamee ne Hanzala dafa ñëw dajeeg Sidna Abubakar ci marché bi, ne ko naafeq Hanzala, moom mooy Hanzala. Mu ne man naafeq la, man Hanzala. Sidna Abubakar ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko dama gis bu ma toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne maa ngi janloog àjjana ak safara, arasa kursi yëpp, waaye bu ma ñëwee ci marché bi di jaay ak jënd, wala ma dem ci kër ga di wax ak jigéen ñi, xale yi, di toppatoo mbiri àdduna bi, damay daal di mel neneen. Yonent bi Seydina Abubakar waxu ko dara, daf ne ko ñëwoon dem, wamat ko ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko toogal, mu toog, mu ne ko waxal li nga waxoon. Bi mu ko nettalee, yonent bi daf ne ko sallallahu alayhi wasallam, ni nga xam ne noonu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee kon malaayka yi day saafoonteeg yéen. Naka noonu it ñi ko ci appliqué, malaayka yi, xam ngeen ko ne Imran ibn Husayn, malaayka yi dañ daan saafoonteeg moom, muy gis, mu di leen gis, di dégg li ñuy wax. Ba benn bi nga xamee ne am na taab bu ko daal mu metti, mu dem gàjju. Bi mu gàjjoo nag, nga xam ne dafa mel ne que bàyyi na wakiilu gi, wàññiku na, ndax gis na ne garab gi dana ko faj, gisatul malaaka, mu daal di koy réccu, xam ne looloo ko yóbbe. Bi mu delloo ba def kaafaara goo xam ne tax na loola dañ, mu delluwaat di giseet malaayika yi. Kon nga xam ne cheikh tarbiya mën na boole tarbiya ak tarqiya ak tasfiya yëpp, mën na ko boole. Mën na nekk itam cheikhu taalim rek, mën na nekk cheikhu tarbiya ak tarqiya te du nekk cheikhu taalim, mën na nekk itam cheikhu tarqiya rek te du nekk li lépp. Bu ci nekk bu dul woon ak bañ mu gudd ci ta à travers, maanaam ci ta abra taarix yi daan la wan ay bu ci nekk ay acharaat ci ñi nga xam ne cheikhu tarqiya rek la ñu te duñu tarbiya, ak ñoo xam ne tarbiya rek la ñu ak tarqiya, ak ñi nga xam ne boole nañu yëpp, ak ñeneen ñi nga xam ne weesu nañ ñaar yooyu yëpp.
Tarbiya bi ci sëñ bi indi mu ndax am na ñu ko ci jiitu ñu ko doon doxal.
Xam naa ne sonn naa de. Ah, ban heure jot?
Léegi 2h30.
Xam nga laaj man mënuma gàttal, dama ne kii rek te laaj yu bari na de.
Waaw, laaj.
Ndax mënuñu ma jéggal, ndax mënuñu ma jéggal, man de fi ma ne Maa ngi miir de, ndax mën ngeen ko.
Mais sëñ bi ne dafa sonn.
Boo xam ne Yàlla rek a tax ak yonent bi ak sëñ bi, Yàlla na ko suñu boroom def muy lu jëf ju sell ngir jëmmam rek. Yàlla na ko suñu boroom boole ci jataay yi ëpp njëriñ, yi gën a barkeel, yi gën a bégal suñu boroom ak yonent bi ak sëriñ bi. Te suñu boroom may nu ñun ñëpp wér gi yaram, def may ñu fan yu guddi ci lislaam. Képp ku indi woon bàkkaar, suñu borom baal ko, ku fi indi woon tawat, suñu borom saafara ko, ku fi indi woon aajo, suñu borom faj aajo jooju. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma jóg man de fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, ko xam Yàlla gëm yónneen, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de Mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam Ca Kanam.